Mo coordonnateur du mouvement Doomu Daaru bu Pikine Ouest.
Alors, lan moo waral ndaje bu?
Waaw, tey xam nga dañuy def reconnaissance aux femmes, ñu nekk suñu quatrième édition, di sargal jigéen ñi nga xamante ne tey ñooy nekk ci département Pikine, rawatina suñu commune bi di commune de Pikine Ouest. Nga xam ne jigéen ñi dañoo participer au développement local, ñu nekk ci liggéey au développement local, ñu nekk ci liggéey bi nga xamante ne phase à l'autonomisation de la femme, di jàppale jigéen ñi pour ñu mën a demal seen bopp. Moo waral tey ñu leen di Waaw, yan anam yi mooy les proposer ci li nga xamante ne mooy ci li ñu nekk ak ñoom ci programme, mooy jàppale leen ci ay financement.
Sargal ci yan anam?
Tey organiser nañ ay groupement tey ba mun leen di jox ay kayit, ay récépissé yi nga xamante ne dañ mën a demal seen bopp ci loolu. Ci organiser fa lañu njëkk a commencé phase d'organisation, mooy dajale femmes yi, xam ci lan la ñuy yëngu, ñu jàppale leen, encadrer leen ci loolu. Ci kaw loolu tey jot nañoo dajale ay femmes ba régler leen ay récépissé, ñooñu am seen papier de groupement, nga xamante ne même bu dul politique ñoom dañu mën a demal seen bopp. Parce que nit ki doo koy may, da nga koy jàngal ni muy nappee. Il y a des formations yi nga xamante ne dañ leen ko def sur la transformation ci yu bari. Aussi tamit di leen accompagner ci li nga xamante ne mooy nan la ñuy gérer les trois clés, mooy caisse yi nga xam mooy banque yi nga xamante ne tey dina tax seen économie gën a yokk, wan leen tamit orientation yi nga xamante ne leen ko mën a jàppale ci seen liggéey, ci ay formation ak lu ne. Loolu mooy sabab programme bi nga xamante ne jëgle nañ ko ci jigéen ñi. Mais on dit que ne ñun on n'est pas là pour rek ay élection wala yu demee noonu. Ñun sommes des acteurs yoo xamante ne tey duñ tàyyi ci li nga xamante ne moom lañ gëm, dañ ciy nekk du matin au soir. Mooy li wax gëm-gëm gi ñu am moo ñu indi fii bañ nekk fi tey. Yàlla dimbali ñu dem ci élection yi, muy changement bi ñu bëggoon, Yàlla dimbali ñu am ko ba pare, Yàlla may ñu ñu am ay conseil municipal yoo xamante dañ taxaw ci biir mairie bi, xeexal askan bi nga xamante ne moom la ñuy xeex ci suuf. Kon donc c'est ñun résultat bu satisfaisant la ñu am. Léegi daf ñuy pousse tamit ñu gën a am ambition ci leneen. Yàlla dimbali ñu pour ñu mën a génnewaat ci leneen tamit. Waaw, ñu ngi koy waajal législative, parce que li ñuy wax naan représentation bi wala représentativité bi ci biir commune Pikine Ouest dafa war a am ay député yoo xamante ne commune Pikine Ouest la ñuy yeewoo, mën a jàppale seen askan, mën leen mën a xeexal li problématique yi nga xamante ne moo couvrir le département. Buñ ci mënul wax plus particulièrement la commune de Pikine Ouest, ñu mën cee mën a am ay jéego yoo xam ne nañ ko mën a saafara.
Kon su ma la déggee, mbir mi xëccoo entre gox ak gox.
Entre gox ak gox la, ndax boobu nekkul si sa gox rek, bu amul ay représentant rek mënoo koo xeexal li nga bëgg. Waaw, mais dañ ne yoon moom bu jubee dëkk rek, boo ci wàcc la nga mës a egg ci dëkk bi. Te ñun loolu moo ñu tax a jóg, mooy am nañ fu ñu teg suñu bët, mooy dañoo war a réaliser li nga xamante ne moo ñu tax a dugg. Demuñu pour comme ni ko gars yi di defee pour benn moment wala ut tour wala ut buzz wala ut dara wala ut ay dóor yooyu, ñu nekkuñu ci loolu. Ñun dañoo gëm ne li fi nekk ñun ñoo ko war a defar. Moo tax depuis boobu ba léegi mosuñoo tegg suñu tànk te mosuñoo arrière, te on va continuer incha Allah à mener ce chemin. Loolu lañ doon ñaan Yàlla. Waaw, mais tey xam nga impact bi mooy tey buñ ko liñ koy quatrième édition ku koy def, ça veut dire que ne am na ay résultats yoo ci am. Tey dina motiver yeneen femmes yoo xamante ne tey ay femmes leaders lañ fiy indi, ay femmes modèle la ñuy créer, ñoo xamante ne ci ay lu ndaw lañ jógoon ba egg fu ñu egg. Looloo waral tey lii di am sens yoo xamante ne tey comme ni ñu joxe ay prix d'excellence, tey ñun nii lañ koy defee ci biir jigéen ñi. Xool koo xamante ne ci table la nekkoon ba léegi mi ngi ci cantine, ñu indi ko def ko femme leader, wane ko wala ñu jëlee ko ci A yóbbu ko ba ci Z. Moo waral tey ngay gis toujours mobilisation bi di gën a yokk. Looloo ko waral. Waaw, mais xam nga dañuy wax naan wax wàllum parrainage moom, dama dire que ne c'est ci yoon la bokk. Taxul politique yàqu, taxul li nga doon mu dañ, parce que dañu on parlait, parce que politique yi des fois dañuy jaxase wala journalistes yi ñoo ñuy jéem a lëndëmal. Parce que politique, dama ne la bu nekkee fichier bi lañ doon njëkk a wax avant élection locale yi, terewul lu ci parti opposition bi gagné ci ay maire ay gis nañ ko. Kon fichier bi baax na wala baaxul? Léegi ñu wax waxu parrainage. Non, gëm naa ne bu ñu takkee lu ñu am wala lu ñu am, wóor na Yàlla ay.